Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ci délégation bii nga xam ne bàyyikoo na ci réew mi, maanaam diggante Ndakaaru, Thiès ba ci Touba, muy délégation boo xam ne mën nañu ko tuddee délégation Baba Diaw, Ablaye Diaw. Tey jii noo ñëw di la siyaar si, ñëwaat itam di la jaal Baba Diaw, ndax noonu la ko Pape Moussa mi waxe. Loolu moo tax délégation bi ni ñu ko tëggee biig rek la ma woo, fekk waxoon na ni dinaa dellusiwaat ñëw ba ci yow, ndax xam na wëlëre wi nga xam ne bunt bi nga xam ne Baba Diaw ubbi woon na ko fii ci Touba, mu jaar ci Serigne Saliou Mbacké, jaar ci yow. Na mu ko bàyyam daan defee it noonu la wax ne noonu la koy defee. Fu mu mës a jógee ñëw, day ñëw ba ci yow, foo ko àggale mu yegg fa. Ginnaaw ba nga xamee ni Serigne Saliou Mbacké daana ko wax naa ko léegi, bi nu ñëwee nag mi ngi ànd ak imam Babacar Ndiour mi nga xam ne jumaa ja njëkk Cees bi bàyyam lépp moo ko taxawee, ànd ak Ablaye Diaw mi nga xam ne mook baaba ñoo bokk ndey ak baay, ànd ak Sakria Wadd mi nga xam ne bunt bi ci Touba bi nu koy ubbi mook Ablaye Diaw ñoo ànd. Baba Diaw ko yar def lépp ci moom. Saxir Diouf moom kenn du la ko présenté. Ànd tam banque bi nga xam ni Yàlla dogal na Ablaye Diaw taxawal na ko ci réew mi. Banque boobu tubaab bi ko jiite woon Elval yi nekkatu fi, Idrissa Kat mi moo ko jiite, moo nekk directeur bi. Ànd ak Alpha ak ñi mu àndal ñëpp, ñi nga xam ni Mbay Diouf ak ñi nga xam ne seeni tur joxoon noonu ma ko, waaye waaw ni ma ko waxee woon léegi rek, ak Talla Sylla mi nga xam ne ku nekk xam na ak taalibeem ci yow. Ñu ñëw nag fekk fi Ahmed Saloum nga xam ne Nasruddin moom bu ma ñëwoon ba si dinaa ko wone ko agsi nanu wala boog fii leen jëm si, ndax bii rek wax na waxante nanu, waaye booba jàppaguma nii. Sëriñ bi ñu di la wax ne Moussa nee na Pape Moussa Ablaye Diaw laa ko tuddee, ndax moom barki démb rek wax na la ni la ba nga ñëwee di ko jaale si mën la sëñ bi sama taaw yaa ko tudd, te taawam bi nga koy tudd mi ngi ci nee na am na 17 at. Kon jataay bii du tey la jataay bi am, du jataay bi tey jii la la ko bàyyam dénk. Kon bala ko bàyyam di dénk ak léegi mën na noo wax ne léegi mu dem 20 at. Loolu nag nee na moom xam na ko. Léegi rek dama ko wax ni ko yaay wax, mu ne ma déet xalaatuma ko, ndax mosuma ànd ak sama papa ñuy wax. Ñépp xam nañu sa diggante ak papam. Nee na loolu moo taxoon ñëw na ci màggal gi de, ndax ñi nga xam ne ñooy banque bi nen daan baaxoo di def bu màggal gi jub see ñu ñëw siyaar si la. Ñoom dañ ko ba mu ne day dikk ñu ne kon nan ànd ak moom siyaar si waale la. Waaye moom ñii mu àndal ñooy Baba Diaw. Ku ko xam xam ne moom ñooñu ñooy Baba Diaw, da leen a tànn ci ndigalu nag waajuram soxna Daba Taay, waajuram ci ndigal loolu la am ñëw. Kon mi ngi lay wax ni xëy na fa papaam yeggoon mënu fa yegg, waaye nee na fas yéene na jéem a bay ak góorgóorlu ba lu papaam mébatoon fii ci Touba mu jéem ci lu mu man. Xam na ni nee na papaam a ko gën a jàmbare fuuf, waaye nag nee na nga ñaanal ko. Nee na it na la ko moom xam na ni papaam da ko daan woo téléphone di ko wax ni ko sëñ Bas kat mi ngi fi, wala sëñ Bas nangam, sëñ Bas nangam. Bis bu Yàlla sàkk papaam de rendre na ko compte wax ko. Kon moom itam sëriñ bi ñoo ngi la koy dénk, Di sàkku nga ñaanal ko Yàlla, di sàkku nga ñaanal ko, ndax moom mi li mu yanu woon rek diis na ci moom. Yanu papaam ñëwaat nag, moom la Sakariya mi wax keroog ca ay bàjjanam, mu ne leen na ngeen xam ne Moussa kat lii mu yanu, yanu na yanu Baba Diaw, waaye li mu yanu ci bitim réew moo ëpp fuuf la bàyyam yanu woon. Bu boolee nag waa sëriñ bi nee na bàyyam wax na ko, kon su waññee ko boole ci yen bi, kon sàkku na ñaan ak ku ko dimbale ak ku ko teg loxo. Moom nag nee na fas yéene na taalibe ga bàyyam nekkoon ak kóllëre ga lépp xam na ko, ndax lépp ci kanamam, te gis na nee na ni nga taxawoo waajuram, lépp loo xam ne xam nga ko wala mu nekk ca jàpp nga ci. Loolu daal ci gàttal moo doon kàddu yi yu jóge ci moom, ndax kàddu gi yëpp dañ ne woon tey bu ñu ñëwee dañ koy jox imam Babacar Ndiour. Di la wax ni it jaar nañu bi nu agsee te 2 heures jotugul, jaar nañu ca université ba, ca ndax ca Serigne Mohamed Badeyu, wax naa ko ca biir wax ja ni ko sëñ Bass de bu yëgee ni agsi nañ fii ci yow, ci yow lu ñu ubbee dina ci bég lool. Foofa la ñu njëkk a tàmbale, waaye laata ñu fay demit daanaka ci sa ndigal la, ndax yow du ñu dugg Tuubaa mukk te fu nu jëm néewoo ni tegal sa tànk fii wala defal nii, ndax noonu la waajuram doon doxee te fas yéene na neen noonu lay doxee. Talla Sylla mi nag mooy chef, moo yor lépp, ndax kër ga doom la fa, xale yi nijaay lañ koy wax, waaye daana wax ni Moussa man du ma sa nijaay, sa moroom laa, ñooy ànd di dox, ñooy ànd di def lépp. Kon sëriñ bi mu ak ñi mu àndal ñépp danoo baase nekk ci ginnaawam di sàkku nga ñaanal waajuroo, xam na ne ñaanal nga ko, ndax nee na kat bis boobu bàyyam nelewe sa taxawaay ak fi mu la fekk ak na nga dikkee taxaw, nee na loolu doyoon na sëkk. Nee na nga bàyyi loola jóge fa dikkaat ba Ndakaaru, nee na loolu rëy na ci moom, gis na ko, jàpp na ko mook famille bi yépp. Te incha allah sëñ bi ñaan na léegi ni Moussa na nga xam ni sa baay amoon na ko fi wàccukaay ca sëñ Saliou Mbacké ba bisu tey bi, nee na du dakk. Nee na boo ñëwee dal baa nga ne, soo dikkulee dal baa nga ne, kenn du fa dal. Kon nee na tàmbali bi wax na la ne la fi sa baay wàcce woon am ko, laata muy jël kàddu wax na ne bisimilah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaxa naasir alxaq bilxaq walaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Assalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal àq te di leen balu àq. Waaye sama asalaamaaleykum de fii mu jibe tey neex na ma lool, ndax lii lu may yàgg sàkku la. Baaba yal na ko Yàlla teeroo njégal ak yërmandeem, moo ma présenté sëriñ bi ca këram. Mu ne ma ah imaam, sëriñ Bass a ngi nii. Ma ne ko man de bëgg naa koo seeti. Mu ne imaam gane si ma. Baaba moo doon sama bunt keroog, maa ngi ko naan sama bunt di dem nag, nga ni ma sa bunt a ngi nii. Keroog ba mooy wax loolu tamit sëñ Nasir mii mu ngi toog, mu ne ma imaam yow koy am nga bunt, saa yu bëggee ñëw ñëwal. Tey loolu Yàlla dogal kii ñu fekk ko fii, ñuy sant ci loolu bu baax. Sëriñ Bass Siru Mbàkke, su dul woon baaba sax ñun sopp nañu la, sopp nañu la te du tax lii nga nekk, waaye lii nga nekk moo tax nit ñi xam la, sopp la, te wéer ko ci xam-xam, wéer ko ci dayoo ak matale. Ndax responsabilité kuñ ko jox ku nekk tànn nañ la, soo yëgee ak soo yëgul, mag ñu waxtaane nañ la, tànn nañ la, xam ni doo ci sonn ndax ñoo ci téye. Waaye daal màggal gi yàgg na, waaye xam nañu màggal dëgg-dëgg nag ci yow, ndax wàccuwaayu xam-xam ba ci des yépp daana réussir, waaye bu ren bi Yàlla na nga ci am ndam bu ëpp ba nga ca daan am. Lépp ànd ak wér ak wérle ak wéral, sutura ak teraanga, te Yàlla sàmm la bu baax. Ndax ñun duñu deñ di la ñaanal Yàlla, soo yëgee ak soo yëgul. Ñu nit bu ñu fàttee ci ñaan de, bëgg nañu sa ñaan. Waaye tey nii ñu dikkee tamit neex nañu, parce que dama doon ber yoon ñëw far ma tey ma ànd ak samay waa kër yëpp. Moo tax Pa Moussa maa ngi koy sant bu baax. Ni ma koy sante ñëw bi ci biir xabru baayam la ma ko waxee. Dama dugg ci cimetière yi, dem ci baayam di ko ziar, fekk ko fa. Ñu ànd génn ci biti, mu ne imaam sax dañoo bëgg a dem Touba talaata. Ma ne ko du ma fi bàyyi, parce que man doon naa defar yoon, yow nga am yoon, te yoon bii dañoo ñëw sëñ bi pour ndokkeel la, waaye pour sant la, ni ko sëñ Modou mi waxee. Ndax jamono xat na, Baba Jaw ñi mi am bari na, waaye yow ngay dagg sa yëpp ñëw taxawu ko. Loolu sori na ci ñun. Mënoon ngaa yem ca jumaa jañ ko ñaanale, mais dangaa dem ba denc ko ci biir suuf. Loolu tamit sori na ci ñun. Wëlbatiku dem ci njabootam sori na ci ñun. Waaye nit ki ni mu mel ci yow noonu ngay mel ci moom. Baaba dina wax di sëñ Bas xaw ma lu ma ko defal fee mu nekk, waaye ku nekk soo nee nit lan laa ko defal, na mu la defa tax. Ni nga def baaba rek la baaba toll ci yow, ni mu la def tamit nga toll ci moom. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, ñaanal la Yàlla. Li mu wax ci Pa Moussa mii tamit dénk nañ la ko, ñaanal la ko Yàlla. Ndax moom xëy na baaba amoon na nit ñi, waaye kii moo ko war a gën a ëppale, ndax day boole ay nitam ak la baaba amoon. Kon yow yaa war a ëppale baaba ci nit ñi. Tuubaa gi yaa ko fi war a ëpp cër, ndax da ngay boole la mu fi amoon ak li nga fiy am. Kon nag yal na Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi, sàmm njabootum mboolem jullit. Sëriñ bi daal li la wóor daal mooy ñun kontaan nañu. Jàkkaarloo bi sëñ bi xool ma ma xool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu cant ak ngërëm di ko jëme ci njabootug Alxaaji Baba Jaw. Di teg nuyoo bi nag ci loxol al imam Serigne Babacar Ndiour mi nga xam ne mooy imam ju mag ji ci Thiès. Di ko sant di ko gërëm. Dégg nañ kàddu yu bu baax. Serigne Touba daa wax ne wax bu jugee ci xol day tàbbi ci xol, waaye bu jugee ci làmmiñ nag day jaar ci ay nopp jàll. Waaye ku dégg sa kàddu yi nga wax ni ma la ko seere la rek, keroog bis ba ma la gisee rek laa gis cofeel gu rëy ci sama digg yow. Loolu nag yëg nañ ko bu baax, te loolu mooy li war ci diggante bokki jullit. Waaye nag loolu Yàllaa koy def, cofeel moom kenn mënu koo fay. Te am na suñ kilifa gu baax, suñ Mouhamadou Moustapha, moo njëkk a nekk njëkk a wutu Serigne Touba. Dadaa wax naan ki ma lëjël moo ma gënal ki ma mën a muñ. Daa wax it ne nit dana wax lu mu gëmul waaye du ko jëf. Sëñ Abdou da ko daa nett lu bare bare. Kon sa tànk yi, tànk du dem fu mu bëggut. Sa tànk yi xam na ne yéene ñëw Touba ci la, waaye sa cofeel suñ digg yow ci la. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla aar la, sàmm la ba mission bi nga yor di mission imam, te mission imam dara gën ko màgg ci lislaam, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li muy màgg màgg gën ñëpp moo nekkoon imam ba niñ ko mujjee gis. Cheikhul Khadim mii di suñu sëriñ, suñu yaakaar, fu mu mos a nekk mooy nekk imam ja ba niñ ko mujjee gisee.
Kon loolu mission bu màgg la ci lislaam. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax, di rafetlu gunge gi nga gunge sa njaboot gi, ndax loolu kóllëre bu ñu koy wax ginnaaw lay féete. Ndax xañ na bi sëñ Baba Diaw di dund danga ko daa bàyyi rek mu ñëw nga yóbbante sa yéene, waaye tey nag dangaa taxawaay benn taxawaay. Loolu nag gën naa dalal suñu xel bu baax. Sëñ Modou daana kàddu yi ñu waroon wax yëpp wax nga ko. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxol Pape Moussa Diaw mi nga xam ne moo mag ci njabootu Baba Diaw ak mboolem ñu àndal ñëpp nag, bàyyiwuma ci kenn. Te buñ ci tuddee Serigne Talla Sylla mi nga xam ne sa digg ak waajuram xam naa ci lu bari, waaye mu jàpp leen, téye leen, wéttal leen, te loolu yéen ñëpp ko soxla. Kon moom itam ñu ngi koy sant ci ni mu ko taxawoo ginnaawam, ba ku fa ñëw fekk ko fa, ko dem bàyyi ko fa. Yitteem jëpp itam daf mel lu fàtte boppam sax ngir bëgg njaboot gépp ba àndandoo nekk benn, nekk wenn say, te loolu sax mu am. Yàlla na ko Yàlla saxal. Di nuyu ñi ci des ñëpp, te buñ ci tuddee Saxiir Diouf mi nga xam ne ndeysaan koo gis rek sa xel dem ci baaba, ndax kóllëre gu yàgg gu dox seen diggante ak kóolute gu réy gi amoon ci moom ak ñi ci des ñëpp, mooy waa banque bi, Ibrahima Kane directeur ak Diagne mi nga xam ne moo nekk ci Touba, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Modou, yow itam ñu ngi lay sant niñ koy defee ci Talla, ndax yow sa digg ak Ablaye Diaw, maa ngi jum sax kat, moom kat mooy seen baay, mooy seen baay, te moom it ndeysaan koo gis rek sa xel dem ci Ablaye, muy nit ku baax. Bu ma masaa nekk ca tool ya, Ablaye da ko daa yebal bi set, saa su xëyee dana ñëw nemmi ko si man ci yitte ak taxawaay. Kon yow itam nii nga taxawoo njaboot gi rek, loolu la ñuy séntu ci yow, ndax moom la ko waroon ci seen digg moom lépp rafetal na ko, matal ko. Kon Sëñ Modou, ñu ngi lay gën a dénkaat rek, ndax ñoom ñii kat lu leen nit def man la ko defal, ngeen lu ngeen leen gën a taxaw rek doyut, ndax Ablaye kat bañ Yàlla booye dafa yàgg, ndax ab diggante bu ma tee 20 at du benn bis, te loolu yàgg na, jiitu na lii lépp. Kon lu fi jaar ci diggante bi rek xam naa ko, waaye bis ba ma njëkkee gis Yàlla def cofeel gi sama digg moom boo yàgg na Sëñ Saliou fi, ndax yow mii Sëñ Saliou laaj na la ci sama digg baabu ba tey ci wet moom mii moom Sëñ Modou. Kon diggante bu yàgg la, du tey, jiitu na liggéey bi. Moom mii di ab taawam ba ma ko tuddoon génte boobu Sëñ Saliou fi muy ab taawam, loolu yàgg na. Bi muy door a tàmbalee liggéey itam lépp ci sama kanam la. Maa ngi fàttali xam Ablaye dafa bari woon kaf ba ak seen nuyoo mu ne ma nuyoo la Pape sama doom sama concurrence la léegi, moo lay door a tàmbalee liggéey. Loolu kon yàgg na, loolu du at yii yëpp àdduna di dox di dox dox ba Yàlla suñu borom def lii. Nga war a sant Yàlla bu baax nag yow te góorgóorlu, te xam ne loo góorgóorlu rek doyut, ndax sa baay réew mépp ko bokk, fépp la amub cër, ndax taxawaayam dafa bokk ci jàmbaari Sénégal yi, gëmoon boppam, xam lim doon. Ginnaaw bu ko Yàlla mayee lim ko may ci xam-xamit, muy ko xam boppam te xam lim doon, dara ñàkk fayda mosu koo tax a def dara. Fa àdduna gën a xate, ki nekk ci opposition sax li gën a fonk ki nekk ci pouvoir, loolu man xam naa ko ci moom. Këram boo fa masaan dem ci jamono nguuru Abdoulaye Wade ak nguuru Macky yëpp, ñi nekk ci kujje gi ñoo fay ëpp ñi nekk ci nguur gi. Moom noonu la ko Yàlla bindoon. Kon loolu xam boppam ak gëm boppam tax mu def ko. Kon yow itam am ngoo sas, ndax sas wi mooy ni ko suñ imaam waxee léegi rek, da ngay boole sab yan ak yanub sa baay, te sa baay ab yanam woyofutoon, waaye nag nga rafet njort bu baax, ndax li ëpp solo Yàlla defandoo ko mooy sa ngërëmul waajur. Ndax yoon ba ma mujjee ca tool ba, moo fekk ba ci néeg ba ne ma Pape Moussa bëgg naa nga gërëmal ma ko, te bu ma ko nettalee yéen ñëpp di nga xam ne dëgg la, du lu jar wax sax ndax seen diggante la ñoom ñaar, waaye seere baax na. Moo wax ci làmmiñam ne ma Pape Moussa nag moo ko gërëmal.
Ne ma fan yii daa toog ba ci yàgg rek mu jël ma téléphone gis mel ne sawaruma. Mu ne papa xanaa daa am loo soxla? Nee ma ne ko waaw. Mu ne ma boo amoon ñaata dana baax, mu wax ko lim bu bari. Ñaari fan lañ ci teg ne mu dóor ko ci kontam, moo ma ko wax ci gémmiñam. Jàpp naan loolu xëy na ku mel ne saxee bu ko déggee dana xam ne kon wax naa ak man. Yoon yu mujj Tuubaa nga xam ne guddi la fi ñëw koor ci laa ko mujj gis sax. Loolu itam daanaka tàggoo la ba mu ñëwee la ko taxoon a jug sax dafa ñëw fàtte ko foofu. Waaye la muy gàtt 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 la ma waxaat mooy Pape Moussa de nag moo ko gërëmal. Kon loolu daanaka batali la. Daal di jaaraat ne ma am naa lu ma la waxoon waaye noonu la defaat ak man fan yii. Kon man fi ne daanaka man naan dara waratuma. Loolu tawfeex la ndax mën naa ni ñi Yàlla may alal ñu ci ëpp buñ fi bàyyee alal sax seenu njaboot dañ koy fooyee. Ndax la ko indi mooy formé wu leen wala buñ leen jéemee formé Yàlla du ci ànd. Ndax doom moom da nga koy jàngal yar ko rek li ci loxol Yàlla ne. Booy seet ñi ëpp ci ñi am xaalis noonu la demee. Waaye moom nag Yàlla da koy defal bàyyam jàngal ko yar ko tàggat ko bàyyi ko mu demal boppam. Ba mujj na bàyyam di wax sax ne liggéeyam bi ci wàllu pétrole li muy def ci bitim réew moo ëpp fuuf man li may def ci Sénégal. Loolu nag kon ndama moom kon dañ lay ñaanal rek di yóbbante ak cant nag ak ngërëm ci sa waajur soxna Daba Tay. Moom itam nit ku baax la, ku jàppale sa waajur te taxaw ko, di nit ku am jom. Ñu ko Sëñ Moodu nettalee woon keroog ba ma koy jaale ji rek noonu la demee. 2006 daa ñëw sama kër, ñoom ñu jógee kër Sëñ Saliou, jamono yooyu la coupure yi métti, ñaare da léeg-léeg nga xëy soo ba ngoon doo am courant. Bi ñu agsee sama kër fa fekk courant bi coupé. Sa waajur wu jigéen moo wax Ablaye na ko lii de jaadu kër Sëñ Bass amul groupe. Fa sansa ba demee ci guddi gi moo ci boppam groupe boppam la jël yónnee ma ko, te wax xamutoon ne xam naa ko sax. Loolu 2006 la woon. Kon loolu tey kon nag kóllëre la gu sax gu yàgg goo xam ne cofeel ko lal àdduna sépp xam ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jotaay bii ngeen yàgg ko def, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne min abaril birri an yasil maru ahla wuddi abihi. Bokk na ci li gën a baax nit ki lépp loo xam ne xam ne lu baayam daa def la tamit lu baax mu fexe ba roy ko ca. Kon nag lii nga jëf dalal na suñu xel ci yow, ndax xam nañ ne li ci ëpp daa woon ne Sénégal bitim réew nga demoon. Kon boo ñëwutoon dañ la koy jéggal, xëy na miinagoo ko, waaye nag lii moom yitte dëgg la. Waaye nag nee ko dañ koy téye ba màggal gi nag, ma bu màggal si door ñu door koy yeewi. Jërëjëf, baax na.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.